Ginnaaw Raay. Lu ñu fi indi moo di seet si ay waajuru Kader ngir ñu indi ay témoignage way ay seede ci seen doom ju wàññeeku, waaye itam taataan ay seede ci dëkkandoo yi. Si fàttali, Kader moo ñàkk bakkanam bés yi ñu génn, ay mbokkam di ko doon denc armeeru Bakiya ca Touba, dem sax ba foofee waa dayra Muxaddamatul Xidma wëññi leen gannaaw ba mu amee ku leen xamal ni Kader moomee borom ñaari tur yi la. Ba ñu nag wàcce ca Pikine Ginnaaw Raay ca seen koñ wa, seen kër la ñu njëkk a dem fekk fa waajuram bu jigéen, daal di koy mastawu ba noppi laaj ko ca mbir ma, mu daal di ñuy xamal ni daal bàyyi na lépp ci loxo bi Yàlla laata muy jël kaalam fomp ay gëtam, xolam fees, mu daal di newaat lu si waay wax rek bàyyi naa la ak Yàlla, dal di jokk dugg néegam. Foofee la yem ak ñun. Ba ñu génnee nag la ñu dem ci ñenn ci xale yu góor yu dëkk ca koñ wa. Kenn kañu ca njëkk a laaj nee na daal Kader gis ko nii rek la ñu ca am ñoom waa koñ ba, ndax rek lu waral coow li moo tax ñu bëri duñ ko doon fréquenté. Ba loolu weesoo la ne ba mbir mi amee sax bëggoon naa dem rek jaale ji ko waajuram bu jigéen, ndax ay dëkkandoo lañu. Waaye nag ba mu laajee kenn ku xelam màcc ci wàllum diine ne ko ba xam ndax borom ñaari tur bu génnee àdduna mënees na koo dem jaale ji ko, da koo xamal ni daal lislaam sopp ko wa ilaa ni mayu ko ngir mu dem jaale ji ko. Li ni mel tax nag moom moomee mu mujjee toog. Moom sax xamal nañu ne Kader ci famille bu baax la bokk, te li ni mel mel na ni seetlu nañu ko ci waajuram bu jigéen, ndax ba ñuy wax ak moom ñuy nodd tisbaar la jógaale rek ne day julli ji, noonee la duggee biir néegam. Waaye nag boo xoolee xar kanamam xam ne am na lu ko nakkari loola. Ba mu noppee, beneen xale bu góor bu dëkk ca koñ wa ba tey la ñu rek dal di laaj, mu ne ñu daal waa koñ bi kenn demul woon tey naan sax bëggoon nañu ko fee sax jëlee wa ilaa dóor, waaye daa am ay kayit moom Kader ci mbirum borom ñaari tur yi, ba ku ko laal mënoon nga see tëdd kaso, maanaam daal da cee amoon doole. Ba ma ko laajee nag ne ko ba xam ndax da doon def yëfu borom ñaari tur wa ilaa da ko doon doxee, la mu ma ca tontu moo di daal da doon sax damb loxo ya bu doon dox, ñàkkoon kersa ba sax amul woon wax ak kenn ci koñ ba. Nee nañu sax ci mariage yu góor jigéen yu amoon ca diwaanu Maroc gisoon nañu ko ci vidéo ya. Maroc boobee sax la doon dem ak dikk ak yeneeni réew ya nga xamante ne ni dafa doon faral di dem, ñu enal ko lool, tax sax ñu ne bu ko Yàlla jëlul woon ñu jëlee ko ca seen koñ woowee di Pikine Ginnaaw Raay. Ba ñu leen dàkkee nag Touba daal di leen wëññi ana fan la ñu denc newub Kader. Lu ëpp nag juróom benn xale yu góor di ay dëkkandoowam nee nañu daal rumeur bi daal la ñu ci jot comme ñëpp di denc nañu ko, waaye kenn si ñoom nee nañu xamuñ daal ba ñu jógee Bakiya ana fañ la ñu dem ak moom, xamuñu fu ñu ko denc, waaye nekkul ci zone Pikine bi. Ci noonu la kenn si ñoom sax samp ab laaj ne ba xam ndax newub Kader boobee denc nañu ko ci armeer. Kader nag nee nañu hôpital Camp bu Thiaroye la génnee àdduna gannaaw boo ko feebar bu métti tëralee woon. Nu situation bi demee moo tax ñu bëri lool sax bëgguñu see àddu ci kanamu caméra yi. Li ni mel nag, waaye gis nañu ne daal war na doon rek ab jàngat ci képp kuy ndaw.